Ça va, salaamaaleykum Sénégal, na ngeen def? Ñu ngi ci jàmm. Ñu expliquer câblage de terre. Bon, pompe monophasé. Ah, kii mooy premier bi, Tafa Diop. Bon, combi de fleur baa ngi benn combi de fleur en bas, y a pas de combi de fleur en haut. Bon, câblage bi mu ngi nii. Bii mooy arrivée bi, arrivée bi jógee ci modulaire bi, ci suufu modulaire bi la jóge ñëw ci kaw. Bu ñëwee léegi ñu expliquer câblage de terre bi. Da ngay jël neutre bi. Neutre bi mooy dem 1 L1, mooy dem fii, mu ngi nii. Ah, 1 L1 mooy dem fii. Léegi mooy neutre bi jógee ci source bi, suufu modulaire bi. Bon, bu ñëwee ci kaw, da ngay jëlaat foofu ci 1 1 L1, nga daa koy indi A1. Boo jëlee L1 L1 indi A1, mooy pont bi, comprendre nga? Léegi nga daal di jël moteur bi, filu moteur bi mu ngi nii, mooy nii filu moteur bi. Waaw, mu ngi nekk fii 2 T1, mu nekk 4 T2, foofu la jógee. Yéen a ngi comprendre? Waaw, léegi beneen bi bu jógee ci source bi, beneen bi day jógee ci phase bi, 3 3 L2, mu jógee foofu ñëw dugg fii 95 95 NC. Bu duggee foofu léegi retouru nga jëlaat retouru combi de fleur bi, mooy dugg 96 NC, moom nga branché ko foofu. Léegi nga jël beneen filu combi de fleur bi, nga yóbbu ko A2. Soo ko yóbboo foofu ba pare, léegi yeneen yi des garaawul quoi, yii yëpp garaawul, comprendre nga? Mais 96 bi, 95 bi NC dafa jóge foofu ñëw 3 L2, comprendre nga? Léegi soo armé nii, pompe bi du déclenché gum, du déclenché. Gis nga, léegi combi de fleur bi ngay aj, boo ajee pompe ngi daw, nga wàcc mu fay, nga aj mu daw, nga wàcc mu fay. Yéen a ngi comprendre? Voilà, c'est ça la vie quoi. Merci Sénégal.